Lay Seydi Seydi Laay Madina
Ablaye, baax na, baax na.
Seydi Laay Seydi Laay nasalta loxo ci kaw. Ay waay Seydi Laay wàcc nga. Doon nga sa waajur wu tudd Mamadul Xayrul Xalqi ñëw na ba dem nga doon na ko. Wa dara sa jàng nga, mokkal nga, wàcc nga, naan nga alxuraan. Seydi Laay Madina. Ok. Wa mimma yadullu
Cey cey.
Turam ngay riir ba seen xol sa booy. Na ngeen déglu baat bi damay way yonent bi boole sant Rabbi. Bu dul woon ak Baay Laay lëndëm sànq fii laay kii ndax ngeen di lay yàlla. Waaye yonent baa mu wootee la saabaam ya fóoti konoon amanaati mu laabal xolam ci saabuy boroomam saxootul way waxam xalam mujizaatam defar muy mbiram. Moo tax ëllëg lépp a dem mu ne ko dem loo ba gis ma yooyu daa mu dox nag luy loolu seen ka yaay dem dem kawar yëpp a koy yëg, yaram yëpp a koy yëg, muy bànneex dul bu doon lépp di ci barke la ilaha illa. Lan ci mooy di ci bu leen diinu Yàlla raw leen ëllëg teel ñu laaj asa ña daan bañ rasul siraat ñooy rëbbee woo tukkee ñaar doy loo gëmoon ñoo fa ne. Kon gaa yi ñun dañuy ñaan te ñuy may, dañuy ñaan, dañuy ñaan te ñuy may mu yóbbal ko muy doy ba mu ñu far way ci ngir mi ñu ne namba
Amin, amin.
Dundal diine lislaam ci barkeb yeneen ci njiital ci soppee bu kay
Waaw. Guddi gaa ngi dox de.
Guddi gaa ngi dox. Jërëjëf. Ah waaw, jaajëf.
Jaajëf Yàlla, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Man leen maa xalaat. Li ñu yor doy na sëkk. Sëñ Ablaye nee
Borom jamono.
bokk na ci yoon lii wane ne maa di yonent bàyyi laay mii dana ñëw. Nee na tegtal bi ca gën a wër, gën cee wér, wër bokkul ak wér. Wër mooy bi daj ba pare wér. Lan mu ne mooy ni laa ilaha illallah nekk lépp bàyyi laay, bàyyi laay laa ilaha illallah mooy lépp. Ma ne ko sang bi loo? Mu ne ma waaw, maa ko wax. Mu ne ma daal la ma gis ca mag ña yonente ñu jëloon ko muy seen laytaay, di seen cëslaay, di seen ndëgër laay ci lépp. Ma ne ko waaw. Mu ne ma loolu rek laa gis ci sama maam.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi.
Misla saabiqi min al anbiyaai wal mursalin wa kaana nag ahsana al kulli tatbiqan li tawhid. Ma ne ko bàyyi luy différence bi kon. Mu ne ma nag sa maam lii la rawee ñëpp. Ma ne ko leen, mu ne dafa gën a rafet ñëpp lu mu tërale application baat bi.
Ndeysaan.
Mais gars yi, Sénégal dañ ko gis Yàlla yekk woon fi góoru Yàlla mu jël laa ilaha illallah muy état civil bi ndax gëm ñëpp. Amul feneen. Noo sant laay. Laay la ñuy tàmbalee te moom la ñuy mujjee laay. Dégg sa jëm rek. Laay la ñuy tàmbalee te moom la ñuy mujjee. État civil laay.
Lii rek la.
Dama am sama maam. Sama maam man wax ma maamu keneen, sama maam joo xam ni boo ko masaan nuyu ne ko laay, boo gaawul tuuti kurpañ da lay dóor, dana sant ma laay la ma wax. Dafa nga ne ma bàyyi dina ma jóg te nga ñëw tuddee sant moom sant may sant beneen sant. Ndekete sama maam comprendre lul baat bi lan la seex. Bés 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 ñu woote ne sama maam jooju génn na àdduna. Defar nañu ko ba takk tànk yaag yéen ñi takk bay waaj a yóbbu. Sama maam dellu si waat àdduna.
Ah, la ilaha illallah.
Daal dina ana diw. Ñu ne ko dafa dem géej, mu ne leen woo leen ma ko, ñu daw ñëw woo ko mu ñëw, mu ne ko diw. Mu ne ko la bay. Mu ne ko yàq yi limaamu nax nañu.
La ilaha illallah.
Limaamu nax nañu, yay nañu, yay nañu, nax nañu.
Wallahi kenn.
Sama nijaay na ko bàyyi lu tax? Mu ne ko baat bii mu yor di ko wax, ku xamoon te ñàkk a gëm bu ñu ko waxee la ñuy am ci yoon. Mu ne ko ña ko wër dañuy jël échelle bu dem ba ca biir asamaan, ñu bàyyi bu yéeg ba ca kaw. Mu ne ko bàyyi lu tax? Mu ne ko jàmbaar jooja wax baat bi doonte dafa doon ab asoona. Xam nga asoona mooy ka kàccoor ak kàccoor bu mel ni ñi may bañ a tudd. Mu ne ko bu ko waxee benn yoon, ku ko gis rek yaramu ka ko gis araamal na safara.
Laay waay, laay waay.
Daal di téye sama loxo yaay naka diw. Mu ne ko la bay, mu ne ko maa ngi seede ni, maa ngi seede ni xaw ma weesu wala weesu limaamu mii ma gis mooy Muhammadu Rasulullah. Sama maam seede ni lii ci àdduna yi doon dem, man mii wax ak yéen tey. Xoolal ko wax baat bi, Moo tax Baye Ablaye nag ñëpp yor nañ ko baax, waaye mu ne nag ni ko Baye lay tërale moo tumuranke.
Wallahi.
Ma ne ko sang bi lu tax? Mu ne day njiit. Mu ne Baye Ablaye dafa jiite ñëpp ci maarifa.
Cey.
Ba pare jiite leen ci xam taytalaayu baat bi, waaye jiite leen ci xam ki tax ñu naan la ilaha illallah. Sëñ Ablaye nee na Baye Laye alayhi salaam exemple buy dund doon dox ci kaw suuf la. Bu la neexee nga ne baatu la ilaha illallah bu doon dund, bu doon dox la nga koy gis. Waaw, sama sëriñ, lu tax nga wax loolu?
Borom jamono bi.
Mu ne ah, sama am daal boo seetloo ay afaalam, jëfam, jëf de dafa dëppoo juboo ak la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Soo xoolee ay waxam dafa juboo dëppoo ak la ilaha illallah. Soo xoolee ni muy jëflanteeg nit ñi dafa juboo dëppoo ak la ilaha illallah. Ne tekk ba yàgg mu ne falam yakun tawxiid inda al-imaam al-mahdi mujarrada aqwalin wa nadariyatin bal sulukun wa fahmun wa maarifa wa ilm wa mafatih li kulli abwaabi najaahi wa najaat wa saada dunyawiya wal uxrawiya. Nee na boo ko seetloo moom Baye Laye alayhi salaam, tawxiid du moom du woon sikar kese. Nee na comportement la, compréhension la, maarifa la, ràññee, waaye ilmu la, connaissance la. Mu ne en même temps nag mooy clé ci ñi bëgg réussir ci àdduna, mucc, am teraanga ci àdduna ak àllaaxira. Sëñ Ablaye ne ku bëgg lii mu wax da ngay téye baat baatam ni ko Baye Laye téye, mooy maanaam mooy laa ilaaha illallah. Balay neex mu doon feebar ci yow.
Waaye ban daay lay wax? Ndeysaan.
Balay neex doon feebar ci yow. Xam nga luy feebar? Comme rek, comme rek, comme rek, comme rek. Comme rek bu ngeen gisee ku ngeen bëgg ndeysaan te jotagu leen. Xale yu góor yi. Dama toog benn bés sama benn doom ñëw seet dama ah ma ne ko mu ne ma damay takk jabar. Ma ne jàkk di nga xool bët yi xool. Cheikh ma xool samay bët yi xonq cur. Ma ne ko sa ma ne ko mu ne wala pa père père ma ne ko laay ma ne ko waaw lu xew mu ne ko damay takk jabar. Ma tax ma ne ko mbaa du géej gi dafa fees. Gis nga yéen, dama bëgg ngeen comprendre li may wax, moo tax ma wàcc ko noonu. Boo amee koo bëgg te jot ko,
Waaw.
Maanaam déclaré sa mbëggeel te moom waxagul lu wóor.
Waaw.
Xam nga jigéen ñi dañ koy def. Da ngay topp kenn at di ko wër ba tase moom nag, ah waay man daal sa waay. Xam nga ak ñoo mën a wax nag lu amul lekk. Yaay sama reenu xol. Yaay reenu xol sori na de. Ñii naan yaay sama meññeentam xol. Alaaj Ablaye Fall ñi naa ko yaay sama weexu bët. Yaay sama weexu bët. Xam ngeen lii bu dul woon ak Mu ne la may ma fekk ginnaaw suuf.
Nga dee de.
Nga ne di ko tontu, mu ne dinaa la tontu dem. Booy lekk doo lekk. Booy naan doo màndi, booy nelaw du doy.
Dëgg la.
Booy xool sax doo gis.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Mooy lii dund sa xol di tàkk di safara yu mbëggeel te lan ko soxla ko bopp. Nee nga Yàlla xale bu jigéen boo bëgg, góor boo bëgg, oto boo bëgg, mbuba moo bëgg, kër boo bëgg, lu mu rëy rëy, lu mu rafet rafet, Yàlla ëpp moo gën a rafet.
Wallaahi, wallaahi.
Taar boo gis day dañ ba mu des bu Yàlla. Mag boo gis day dañ ba mu des bu Yàlla. Doole joo gis day dañ ba mu des bu Yàlla.
Wallaahi.
Exemple bi mooy sëñ Ablaye nit.
Waaw, waaw. Yàlla na fi yàgg te wér.
Xool leen ni mu fees ci xolu nit.
Wallaahi.
Dëgg la, Alassane. Dëgg la.
Xale yi koy wax bu génnoon duñ ko xam.
Dëgg la. Cey.
Waaye xool, boo nee Baye Abdoulaye ñu ne tekk di la dëgg.
La ilaha illallah.
Cey, cey.
Xam nga lu ko may dunda baat bi dund. Moo tax ma ne la bala lay jëriñ dootu feebar, maanaam di yëngal sa lépp. Lépp. Moo tax bu ma la joxee bu Aadama ak Noox, dañu yegg si kat ba ma tàngaat ma àggale li ci def. Wa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha haythu shi'tuma, waaye wala taqraba haadihi shajara fatakuna min azalimin. Jaay àjjana bi ci boppam benn ponk la bu Yàlla yi wanee benn branche ci branche tawhiid. Muy àjjana bi ci boppam. Jabar ji mu ko may benn bànqaas la ci garabu tawhiid. Lekk leen lekk ba benn bànqaas la ci bànqaasu tawhiid. Waaye garab benn bànqaas la ci garabu tawhiid. Def li Yàlla wax, bàyyi li mu tere ci wala taqraba benn bànqaas la ci bànqaasu tawhiid. Lan laa la bëgg wax? Da bëgg nga xam ni bi nga yeewoo bay tëdd, amul lenn looy def lu baax lu bokkul ci ndabal tawhiidu. Moo tax sëñ Ablaye ndeysaan daa ne ka anna sada xawlil mahdi yarid fil aafaaqi xawla Aadam.
Ndeysaan. Cey.
Ka anna sada xawlil mahdi yarid fil aafaaqi xawla Aadam. Sëñ Ablaye ne ci instant boobu dafa mel ni dañu ubbi rajo ci àjjana, yokk ko Aadama fu mu tourné muy dégg waxu Seydina Limaamu, wax ko mooy lan?
Cey.
Uzkurullaha fi kulli makanin.
Ndeysaan.
Fa inna al amakina tashhadukum yawma alqiyamati.
Ndeysaan.
Nee na Aadama fu mu tourné rek dégg ñu naan kaan tuddal Yàlla foo mën a ne, ndax fu ngeen mën a ne, loola ngeen nekkoon bés ñu ñëw day taxaw pour seede leen. Gaa ñi, kan moo xëy te amul fu mu ne? Ñaar rek li nit di dund nga koy jàng ci naxu: zarfu zaman ak zarfu makaan.
Adama la mu doon wax ne génnul lii bàyyi laay wax bi mu dellu si. Wazkurullaha fi kulli makaan fa inna al amakin tashhadukum yawmal qiyaama. Nga ñëw ci Nuux, laqad arsalnaa Nuuhan ilaa qawmi fa qaala yaa qawmi u'budullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu. Dégg dégg xam nga ko tey maam ji dégg
Nee na.
dégg nga dégg soo dégg
Nee na nee na.
waaye dégg la waaye ñoo baaxee bàyyi. Yàlla nee na maa yónni Nuux te nit ña mu nga naan leen u'budullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu inni axaafu alaykum adaaba yawmin azim. Jaamu leen Yàlla ndax kenn la, beneen buur bu dul moom amu fi. Sëñ Ablaye ni ubudu Allah nee na boo ko beree ndab la te ndabi taw kenneel Yàlla bi, maanaam ibaadatu boo def te yóbbu la ci kenneel Yàlla, yaa fa des mais la gën a bari. Mu ne ba mu ne ubudullah, soxoba bi jëkk ci tawhiid ba muy wax ak Nuux boobu mu daal di ko leerale nag maa lakum min ilahin xayru, su ngeen ko deful inni axaafu alaykum adaaba yawmin azim. Sëñ Ablaye nee na booba Nuux di wax loolu, nee na booba rajo Yàlla baa ngay tàkk, télévision yaa ngay dawati, ah doo bu fa mu ne bu xoolee gis, bu gëmee dégg bàyyi laay baax ba waxam ña mu ngi ko tiim naa ko ubudullah, naa ko uskurullaha fi kulli makaan fa inna al amakina tashhadukum yawma alqiyama.
Ndeysaan.
Nga ñëw ci wa ila aadin axaahum huudan qaala yaa qawmi ubudullaha ma lakum min ilahin gayruhu afala tattaquuna. Nee na ñooñu tuddoon Aadi muy aw xeet, maa leen yónnee yónnent bu tudd Huud. Lan la wax? Mu nga naan yéen samay mbokk, jaamu leen Yàlla ndax ku dul moom new fi. Xoola taw bi rek wax daal ne afalaa tattaquun. Seen day di leen di tàmbali ne ubudullah afalaa tattaquun. Boobee sax maa nga daara
Waaw.
bu ma la réeree maa nga am.
Ndeysaan.
Ubudullah afalaa tattaquun. Bàyyi Ablaye ne jaamu leen Yàlla ndax du ngeen ragal. Nee na ci Huud mooy majmau xikami tawxiid fa takunu al ibadatu muaddiyatan ila taqwa wa dalika yaani inxilaab al ibadat amalan malmusatan taxi l insani min al fasadi wa amaama duxul imam al mahdi uzkuru llaha fi kulli makan fa inna al amakina tashhadu yawma al qiyamati. Aaya bi jaamu leen Yàlla ndax du ngeen ragal. Sëñ Ablaye ne mooy carrefour philosophie tawhiid. Nee na boo ko déggoo ca boo ko déggee ca ngay xam ne jaamu Yàlla juróomi jikko yi ak ya ca des moo lay wommat yóbbu la ca taxwa. Soo àggee ca martabatu taxwa nag ci la ibaadaat di transformé woo, doo jëf loo xam ne boo foo lamba daj ca lay doone nag kaali konk muy mbubu muy fekk nit ki ba koy yàq du ko yàq, moom ci boppam du yàqu, du yàqu, du yàq. Sëñ Ablaye ne leen boobu óot ak Aad Waxi bàyyi laay jàng leen ci naa leen hey ñëwaguma de, waaye u'budullah fi kulli uzkurullah fi kulli makaanin fa innal amaakina tashhadukum yawmal qiyaama. Fu ngeen mën a nekk daal Yàlla, ndax lu ngeen ne fu ngeen ne lu ngeen fa nekke bu yawmal qiyaama dina taxaw seen nga ñëw ci Saalih. Wa ilaa Samuud axaahum Saalihan qaala yaa qawmi u'budullaha maa lakum min ilaahin ghayruhu qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum haadihi naaqatullahi lakum aaya fadaruha ta'kul fi ardillahi wa laa tamassuha bisuu'in fayaxudukum adaabu yawmin aliim. Fayaxudukum adaabun aliim. Amul yow maa ngi jégalu. Wadkuru id ja'alakum xulafaa min ba'di 'aadin wa bawwa'akum fil ardi tattaxiduuna min suhuulihaa qusuuran wa tanxituuna min al-jibaali buyuutan fadkuruu aalaa'a Allahi wa laa ta'saw fil ardi mufsidiin. Sëñ Ablaye nee na Abdullah nee na bu ko kenn mooy pour ndabal tawxiid yi ñu andi la ci Saalih. Nee na boo xoolee aaya bi nee na xad ji'tukum bi bayyinatin. Kon raisonnement dina dimbali nit ci tawxiidam dëgg. Boo ma nee raisonnement nag dafay am support fii wala ay bay muy des preuves évidentes. Ngeen xool tawxiidu léeg-léeg nga ne leen ma ne leen nanguwul ñàkk teggi,
Dëgg la.
nanguwul lor ku dul yow, nanguwul lor keneen. Mais Yàlla lu mën a tooñ yi gëléem bu ndaw, ndax ku bëggul ñu rey gëléem dina bëgg ñu rey nit.
Allahu akbar.
Wala tamassuha bi suu'in, may leen di jàmm doo leen lor. Ci tawxiid ji gën a dëgër, waaye fàttali ko ne ay nit a gis woon bàyyi nag mbir na nga koy téye te sellal jiñ ci jiñu tawxiid. Wadkuru id jaalakum xulafaa min ba'di aadin wa bawwa'akum fi ard. Sëñ Ablaye nee na ku xëy sa ko sa tànk dóor mu dëgër nga jóg taxaw, nee na war ngaa sant Yàlla. Ma ne ko mu ne ma loolu bokk na ci tawxiid bi gën a dëgër. Ki la jox asamaan muy mu jox la suuf, mu jox la suuf muy ëpp dër ba pare di moket la laal dara la lépp. Mu ne boo ci dóoree sa tànk rek taxaw, mu ne xamal ne am na loolu sa borom la war. Tattaxiduuna min suhuulihaa qusuuran. Sëñ Ablaye nee ku Yàlla wërsëgal nga tabax, nee na tabax ba moom la yóbbu fenn fu dul ba gën a gëm Yàlla. Alxuraan a ko wax. Boo dëkkee ci dëkk bu benn nga xam ne da ngay maasale tabax wala mu dëgër da nga mën a maasale tabax, loo fa tabax ak loo fa def nay doon repère bu lay wan ne Yàlla rekk la. Boo dee yett itam aw tund ngir dëkk ca watanxituuna minal jibaali buyuuta, xamal ne la xala may nga gas ko ba dëkk ca kooka kenn la mooy Yàlla. Fazkuru na ngeen di fàttaliku. Ablaye Baye Ablaye nee na ku Yàlla xéewal xéewal bu mu rëy wala mu ndaw wala mu tuuti wala mu bari, nee na santaala sant. Tawxiid mooy lan? Mu ne fazkuru na ngeen fàttaliku ala Allah xéewal Yàlla yi leen. Sëñ Ablaye nee na bi mu leen di wax loolu ponkal maa nga leen tiim, rajo Yàlla yaa ngay wax, télévision yaa ngay daw, ko xool gis ku gëm a dégg baatu bàyyi laay nga leen tiim naan la uzkurullah fi kulli makaan.
Maa ngi wax loo xam ne bu ëllëgee mu ne ku bëgg am Yàlla foo nekk loo ne noo ca nekk ne Yàlla.
Cey.
Ku bëgg am Yàlla foo ne loo ne noo ca nekk ne Yàlla. Wa Luutan id qaala li qawmihi ataatuuna al-faaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min al-aalamiin. A innakum la ta'tuuna nisaa la ta'tuuna rijaala shahwatan min duuni nisaa bal antum qawmun musrifuun. Loolu nag lu moo naan gars yi maanaam gis koo bëgg dëkk ba diggante bi dara waxtu woo ko soxla wala mu soxla la ànd gi ngeen di ànd, ànd googu yonent bi alayhi salaam nee na yaa sa soxna yéen a nga mel ni ñu taxaw di julli wala ngeen fanaanoo weer ba asamaan. Moo tax bu demee ci beneen bi Yàlla bu maanaam l'amour naturel, góor soxna la koy seq, jigéen du ko seq ak jigéen, góor du ko seq ak góor. Kenn it ci ñoom di jëfandikoo ku matul, maanaam pédophilie ci boppam l'islam nangu. Soxna si nga takk bu la soxlaa nga soxla ko ngeen ànd, waxtu wi ngeen di ànd yéen, yonent bi alayhi salaam nee na dafa mel ni yaa ngi taxaw di julli wala ngay werda ba asamaan set. Ñu ne ko àgg na foofu, mu ne waaw. Mu ne li jaral Yàlla boo ko defee foo moomul mu rey la. Mu ne kon boo ko defee fu dagan bu muy toll.
Cey.
Kon gars yi,
Lay ndeysaan.
dama leen bàyyi ngeen si kar ba doyal, bu ngeen paree ma àggale leen Maodo ñu daal di daal bismillah.